Ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax.
Maa ngi nuyu tamit sa jigéen boobu ci wet.
Zeyna Bamba.
Ñu ngi lay fay. Vieux.
Waaw, maa ngi nuyu tamit Mbay. Mbay mu baax ma. Di nuyu tamit Ouzin. Na àdduna. Àdduna amul solo.
Dëgg la.
Doo gisee ma dugg woote. Nit ñi ñoo may woo. Ni ma jàppal télé. Te foofu ñu fa ne man samay naw, waaye déglu naa ci yenn waxtaan wi, am na partie bu ma déglu. Am na partie bu ma déglu ndax dama ni man affaire bongo yi dootuma ci waxati, damay nekk sama yoon bi liggéey. Ay yaa mën ak yaa dem fii ak yaa def lii, ndax ci sëñ Abdou Karim Mbàkke dootuñ ko déggat sama gémmiñ ak télé ba mu mën a ci toog di wax. Doxu mbedd mi fu ma toog dama naan ba ñuy bongo ñoom bongo ma loolu dama koy wax fu ma toog. Mais sa nawle bu defee dara ci bongo da nga ko ko war a nangul. Xaadim Jaw doxu mbedd mi sama frère la, Ouzin sama frère la, Galap sama frère la, Sanex ak keneen ak keneen sama frère la, dañoo bokk aar bi. Mais tey su ma jëlee tey couleur bongo tey di ko yóbbu di ànd ak ay musiciens yu mag di def ay tournée ay festival di ñëw. Loolu dañ ko war a nangu ñu nekk lu rafet, ñu xam ne ñun ñoo bokk ndey ak baay. Xaadim kenn waxul ni ñëpp te yóbbu bongo. Xaadim nekkatul Sénégal ndax vivre Sénégal. Dañuy vivre Europe, nekk bu baax, nekk Baye Fall. Sanex moomu noonu sama rakk la, maa tax mu xam TFM, maa ko booleeg Amina Poté. Ouzin Mbaye jàmm lañ seq, mais dama ni sa nawle boo toogee bu taxawee nga wax ci moom lu rafet, bu la wanee gannaaw nga xalab ko, loolu baaxul.
Bongo yi fii la yam, yóbbu nga ko international. Barki Dembo Njaay nga jógee États-Unis yàgg Papa Diouf.
Te àdduna bi ni muy doxee du noonu léegi. Fii dañ bàyyi maa mun ak maa jëkk a def. Ku nekk am na ku la saf. Nañu rafetal aar bi te xam ne ñoo bokk ndey ak bàyyi te du ñaaw na. Fii kenn mënta lekk wërsëgu jàmm. Kon na lépp di rafet, bokk ndey bokk baay. Man dama nekk ci yoon boo xamante ni soo gisee ñu naan Vienna dafa rëy dafa fuuy, su question rëy wala fuuy daa am yoo xam ne bokkuma ci bëgguma ku may te ñàkk mu fayda. Ku ma nar a tardé dama lay tegee ne la nekk sama yoon. Ouzin borom baax la, mais keroog dafa wax joo xamante ni li tax ma tontu ko loolu ni mu doxalee la, ndax waru dugg ni man dama méchant dama soxor, ndax moom musuma ko loolu. Jabaram sama xarit la, bu toogee naan jabaram a ngi rey boppam naan ay nit ñëpp a koy woo di ko wax. Ouzin waru dugg loolu. Ouzin mënu toog chaque jour suñ guddi mu ni ma li nga def ci bongo macha allah kenn defu ko. Tey bu toogee tele ni maay président wala maay lii. Kon moom bu ma waxee roi kon du mu bañ.
Gëm sa bopp. Tey bongo yi bu nekkoon 10, ñun buñ ko tegoon 10 yokk nga ko 20.
Na rafet, ñu bokk ndey baay, xam ne tey ñu ñëpp ci lañ koy yemale. Xam nga, mais ñu bokk ndey bokk baay, nañ bàyyi par parloo bi ak ñaawaloo bi, xam ne ñun ñoo far. Na lépp rafet. Nañ bàyyi wax ci wax fee. Moo tax man yu ban dooma ci gis ay lobby, doxuma ci, doxuma ci ay concurrent, defantewu ma. Maa ngi sama yoon. Nekk ci samay bis, nekk ci samay bis ci tóoru. Bu def jotee ma def, bu toog jotee ma toog. Kon na mbir mi def.
Vieux, wuyul Zeyna.
Wax fii wax fee.
Wuyul Zeyna.
Allo Vieux.
Oui.
Est-ce que tey sénégalais mën nañu xaar tey sa duo yow Ouzin Mbaye ak Sanex Bongo ngeen def dara lu rëy loo xamante ne da ngeen koy may sénégalais yi bëgg bongo?
Pour fay coow li.
Non, loolu amul problème, dañoo déggu leen ma de. Gis nga fi mu ngi ba tey wax loolu garaaw, artiste bu xolam bon amul. Artiste bu soxor amul. Man loolu dafa nekk ci man. Mooy man bëgguma ngay wax chaque jour lu ñaaw wala ngay def. Man bëgguma loolu. Te dafa am noo xam dama ko nekkee ci aar bi te waruma jeng. Waruma duggee nen ni, waruma toogee benn position bi, waruma toogee benn position mooy lan. Chaque jour damay bëgg lu rafet. Ñoo far, ñoo bokk ndey baay, bu la nekkoon suba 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 ñu def ko.
Te man maay nit koo xamante ni du ma wax fii li may wax nga wane ginnaaw ma def déedéet. Nit ki loo def dama lay woo wax la ko. Waaye duma wax waxu ginnaaw, Yàlla nañu ci Yàlla musal. Mu mel noonu nag. Musuma dégg mu waxal ma dara lu ñaaw.
Mais bëgguma tey ñu wax lii suba ñu waxaat leen, buñ defee leneen ma def leneen donc man ni man amul kenn ku may neexal. Da ngay jubal ma jubal ànd ak yow, nga dëngal ma dëngal toog sa kaw bopp bi te du ma la may naana. Man.
Tarkindaa laa, mbir mi day jolli.
Vieux, sénégalais yëpp dañu jàpp ni yéen seen diggante neexul. Te amaana bu ñu toogee ci plateau dañuy gis ku nekk naan diw.
Ah, dégguma li nga wax.
Ma ne sénégalais yëpp jàpp nañ ni yéen seen biir neexoowu leen. Jubawuñu, kii dafa aw nii, kii aw nii.
Non,
Te ku ci toog ci plateau wala ku ci toog ci télé day wax diw sama frère la ak sama sœur la.
coow coow.
Est-ce que tey jotul? Tey ñëpp a ngi déglu émission bi, sénégalais yëpp a ngi suivre, ngeen xamal sénégalais que seen diggante amul dara lu ñaaw, peut-être am na lu réeroo, te boo leen paree ci émission bi di ngeen dox loolu mu rafet, ngeen ànd continuer waat liggéey.
Non, sama jigéen, sama jigéen. Fii réeroo amu fi, déggoo kon li ma la dama ne la man. Tey jii ñoom ñëpp ku ñëw sama kër, ku ñëw sama kër. Tey ku ñëw sama kër ubbi naa lépp. Tey ma ni noonu ñoom ñëpp yor naa seen numéro, yor nañ sama numéro. Yaa ngi dégg, mais dafa am loo xamante ni dafa nekk ci lobby bi. Lobby bi mooy lan? Ñii dañuy toog naan lii ñoo ko def, ñoo moom lii, kii lii, kii lii. Mais pour lan bu bii ñaa waxee, bii ñu war a wax waxut, bu waxee ñu bëgg ko ŋàññi. Na mbir mi di rafet. Ñun ñoo bokk ndey baay, leket bi fii la yem, te dañuy dem ba ko fi. Kon nañ ko yaatal, bokk ndey bokk baay. Mënuma nag bii ni fair play ba pare nga bëgg a nekk sama kaw bopp bi, boo ko naree nekk damay bañ.
D'accord vieux.
Man ma nangu loolu.
D'accord vieux. Vieux.
Way.
Ñoom Ouzin ak Sanex bi ñu toogee fi wax ju rafet dong lañ fi wax.
Waaw.
Wax ju rafet ji mooy bi ma tooñee Ouzin Mbaye ci début émission bi, dama ne ko yaay le président de tous les bongoman.
Waaw.
Mu ne ma waaw.
Tooñoo ma sax li nga wax loolu am.
Waaw.
Je suis le président de la République de toutes les bongoman du monde.
Ma ne ko ma ne ko Vieux Niang toog na fii keroog moom tamit ne moom li mu def ci bongo ak fa mu ko yóbbu kenn yóbbu ko fi.
Waaw. Waaw. Waaw.
Ouzin Mbaye ne ma nangul naa leen, nangul naa ko na jël lépp. Moom kay de li nga bëgg yow ñu nangul la ko, moom nee nangul na ko ci plateau bi ci émission guddi gi.
Non, amul nangu na ko ci plateau bi. Loolu moo la leen Yves.
Li muy kii li muy wax noonu leen nangu.
Waaw.
Yves.
Moom lu ban ka genre nangu la
Wuyul Sanex.
Waaw, mu ni.
moom ma ne man damaa comprendre DJ Yves li mu wax parce que ban genre maanaam lu maanaam ndax da ngaa mës a dégg ci àdduna bi ku taxaw ni Vieux Niang demul fii wala demul fii.
Lu lay nangul.
Yow sa visa États-Unis bi mu génnee man nga njëkk a woo.
Waaw, non, waxuma loolu, Yves laay tontu, Yves Sané.
Dama ne waaw, mais yaakaar naa kenn bañu yow sa première tukki damaa feetu sa États-Unis damaa feetu.
Waaw.
Waaw, mais kon kan moo lay bañ, kan mooy bañ man sax man kan mooy bañ Vieux Niang dem kan ah du sax neex boo.
Non, déedéet, Yves, mais Sanex loolu wax dëgg la. Dama ni Yves dafa am lu mu wax. Nee na bi waxee ci Ouzin Mbaye daf ko wax ni ko mooy président de tous les bongoman.
Le président de tous les bongoman.
Na léegi nag doon lépp, moom jox naa ko lépp. Waaye nag nañ gën a liggéey, gën a yaatal affaire yi, gën a yokk affaire yi. Tey Ouzin Mbaye bu toogee foofu noonu bu nee nangul naa ko ci plateau, Ouzin Mbaye daa yàgg a nangu, moo ko la ko tey yii. Ouzin Mbaye moom ak maa yàgg a nangul.
Li may wax na ko àdduna yëpp dégg. Te man maay nit koo xamante ni du ma wax fii li may wax nga wane.
Xam na talent bi nekk ci man. Te moom man lay wër moom. Ouzin Mbaye mii wax seeti ne ni moom man la faa, man lay wër.
Allez Ouzin.
Barki sëñ Bamba, Ouzin damay taasu muy yuuxu,
Wayaay.
Waaw.
damay taasu muy yuuxu. Man lay wër, Seydou Nabou mi man lay wër, man maa koy daaneel na wax.
Yaay sama xarit, yaay sama xarit.
Waaw. Waaw.
Saa neex moom maa koy daaneel na wax.
DJ Yves, DJ Yves.
Taasukat bongo maan man la ñuy wër.
Ah.
Kii day xola
Barki sëñ Bamba.
Wuyul.
day ñëw ba sama kër.
Waaw.
Toog ba 2 heures du matin ci téléphone lay wax, bu dul dëgg nee na ma du dëgg. Day ñëw sama kër toog naan ataaya yendu ñuy solante daal kii di woote.
Ba fay.
Kon loolu man taxaw naa tey jii ci Baye Modou mu ne ma li nga sol rafet na, ma summi ko jox ko, koo wóoluwul di nga ko def loolu.
Dëgg la waaw.
Mi ngi nii par téléphone lay wootee. Bu dul dëgg na ma rusloo Sénégal yëpp di ma dégg.
Non Ouzin, man mii jot naa seedeem yow.
Sama frère day ñëw sama kër toog di naan ataaya ñuy
Xool.
Ouzin.
solante yére.
Weña weña.
Kon ñun suñu biir amul lu ñaaw.
Mbay déglul, Mbay déglul.
Non, dama koy wax seede. Barki dem dama
Suñu biir amul lu ñaaw.
dafa moom ay at a ngi nii bu ma ko xamee ba tey dama naan ko Ouzin, dama naan Weña kan mooy kan nga gën a bëgg, yow la may wax sa tur.
Waaw. Waaw, déglu. Waaw.
Barki Rasulullaay, billaay wallaay
Sama xarit la.
Waaw.
taalaay.
Waaw.
Sama xarit la.
Billaahi danaan ma man Ouzin mooy sama xarit.
Mais dafa mën a xaanju.
Waaw.
Yaa xaanju la def. Booy bi li muy xaanju laa bëgg mu bàyyi ko, nangu ne Ouzin Mbaye mooy président de la République.
Allez président.
Waaw, ñoom ñëpp ñu topp sama ginnaaw.
Léegi.
Waaw.
Na ñoom ñëpp ñu topp sama ginnaaw, ma wan leen yoon.
Mu ngi wax rek, mu ngi mbel mbeli nii rek. Mais romani na boo ko jox ay ganaar muy mbel mbeli. Mu ngi mbel mbeli nii rek.
Déglul waaw ayca. Vieux waaw.
May ko.
Vieux waaw.
Waa léegi waa léegi léegi waa léegi waa léegi ma léegi léegi.
Waaw.
Nee ko man maay lan léegi, nee ko maay lan, nee ko maay lan.
Léegi Ouzin
moom léegi nee ko man lan la may def.
Man maay président de la Man maay Messi.
Nee ko man lan laa.
Waaw.
Moom mooy Chris.
Léegi man lan laa léegi moom, léegi man lan laa. Lan laa mos a wax ni loolu laa ci bongo yi.
Yaay Chris, yaay Chris.
Waaye Neymar a ngi nii de. Borom Borom kase bu mag bi.
Neymar a ngi nii toog. Vieux Mbaye mooy Chris.
Man la borom kase bu mag liñ ma fay musuñu koo fay joueur.
Ronaldo. Maay Messi.
Liñ ma fay musuñu koo fay joueur ba joueur commencé sol dàll ba tey. Man la Neymar.
Yow def ngay publicité ba taay yow.
Neymar
mos nga ci publicité yi de. Waaw.
Man la Neymar xale Paris bi. Man la doomu ndey Mbappé Mbappé.
Léegi Waaw léegi Ouzin.
na ko bàyyi. Waaw.
Ouzin vieux yaa ngi may dégg. Allo.
Allo.
Vieux yaa ngi dégg.
Dégguma.
Yaa ngi may dégg, yaa ngi may dégg. Yaa ngi ci ligne bi.
Déggatuma leen de.
Vieux dafa am benn question moo bëgg a poser.
Waaw.